Yooyu yëpp jóge fi.
Soxna Aw Marie Coll Seck ci wàllu wér-gu-yaram ak programme bu Macky Sall bu leen yey la, lu leen doy la. Jamono yooyu Macky Sall nekk ak ñoom waa secteur de la santé. Abdoulaye Wade mbër meneen ab ñaareelu sumba wote bi ma nga Poroxaan. Foofee ziar na fa sëñ Mountakha Bassirou Mbacké. Xam ngeen ni ñu ngi waajal màggaluk soxna Mame Diarra foofee ca Poroxaan, alxamis ji di ñëw lay doon. Abdoulaye Wade nga foon mbër fal 2012 nag jëlew fa ndigal, waaye digg na fa def Poroxaan ne Touba Mbacké. Ñu ngi ci ligne beeg Ibrahima Kane. Maa ngi lay nuyu, Ibou.
Maa ngi lay fay, Hadj Assane Gueye.
Ni ñu ko waxee, Abdoulaye Wade mbërëm fal 2012 mu ngi foofu diwaan gu tedd gi Poroxaan.
Waaw, comme ni nga ko waxee, maître Abdoulaye Wade di mbërub fal 2012 kon ñëwoon na tey jii ci Poroxaan, waaye fi mu toll nii ñibbisi waat na, duggaat na hélicoptère am, jubluwaat soow, maanaam Ndakaaru Njaay. Mu ngi yéeg si Poroxaan nag bi benn waxtu jotee, foofu la ñëw, mu ngi wàcc ca daara Soxna Jaara Buso bi. Foofee nag sëñ Basiru moom moo ko, sëñ Basiru Mbàkke moom moo ko teeru si, maanaam sëñ Basiru ñu gën koy dàkkantale ci sëñ Bas Poroxaan. Bi mu jógee foofu, maître Abdoulaye Wade dem na kon ca xabru ki nga xam ne moom mooy Soxna Jaara Buso, di soxnaay soxna Sëriñ, di yaay ci Serigne Touba, waajur bu jigéenu Serigne Touba. Foofee nag maître Abdoulaye Wade def na ay ñaar ci xabru ga, maanaam ni ko tubaab di waxee, recueillir na foofu ci xabru soxna Maam Jaara Buso. Bi mu fa jógee nag dem na ca résidence su xalif bu Poroxaan di sëñ Muntaxa. Foofee nag liñ ci mën a wax, Hadj Assane, du bëri loolu, ndaxte maître Abdoulaye Wade dafa gisee ak xalif bi, waaye ñoom ñaar rek ñoo nekkoon ca biir salle ba. Way taskatu xibaar yi dañ leen wax ñu toog si biti xaar, xaarandiku ba maître Abdoulaye Wade génn doog a def déclaration. Wante nag bi ñu toogee tuuti ab diir, dañ ñoo dugal ci biir salle bi, wax ne ñu kaa leen ngeen toog, njiitu réew mi maître Abdoulaye Wade di candidat fal 2012 war na def déclaration. Naka noonu ñu dugg ci salle bi, ñun ñëpp toog di xaar. Ci ay simili yu ndaw maître Abdoulaye Wade génn. Ñu bëggoon a génne way taskatu xibaar yi, ndaxte dafa am ñeneen ñu mu waroon recevoir. Moom ci boppam mu daal di leen di xamal ne journalistes yi comme installé wu nañ ba pare, bàyyi leen leen foofu noonu ñu toog, bàyyil man ma dem ci beneen salle bi doog a gisee ak ñi may gisee, ñëwaat ci ñoom. Waaye foofee ñu toog nag, après dañoo toog seetluwaat ay minutes ci kanam, maître Abdoulaye Wade gisee ak ñi mu war a giseel, waaye nag noonu la génnee rek daal di wutali jëli hélicoptère am dem. Lan la wax ak xalifu Poroxaan bi? Ah, loolu nag duñ ci mën a wax lu leer, ndaxte teewewuñu ko woon. Liñ ci mën a jàpp rek mooy waroon na wax ak presse bi, waaye ba mu fa jógee daal dafa génn rek jubali directement jëli hélicoptère am dem. Loolee nag tax na wax yu bëri ñu ngi juddu, nit ñi naa ñenn ñi ay commentaire la rek. Loolu nag ay commentaire la, ndaxte journalisme moom fee yi rek la ñuy mën a relater, waaye ku mu neex tamit war ngaa mën a def say yenn commentaire. Foofee nag ci Poroxaan ñu bëri dañoo jàpp ne maître Abdoulaye Wade daal xanaa lam fa jëlee xëy na amaana dafa neexul moo tax, wante lu mu ci mën ci doon rek, Hadj Assane, mooy ñun munuñ cee indi tontu bu leerandi. Waaye daal liñ leen mën a wax mooy maître Abdoulaye Wade waxul ak way taskatu xibaar yi, noonu la génnee jubalaat ci hélicoptère am daal di ñibbi Ndakaaru Njaay.
Jërëjëf Ibrahima Kane.